Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet Leeri TV, amati nañ mbégte ak kontaante ñëwati fii ci Kër Ñang, kër sëñ Abo Ñang, doon sunu jawriñ, sunu mag, nekk responsable politique APR, nekk membre de conseil départemental, bokk ci conseil. Tey moom lañu am yéen dalal ci seen émission bii nii ñu tuddee Jàkkaarloo, ñu koy amal chaque jeudi fii ci Leeri TV. Sëñ Abo, ginnaaw bañ la nuyoo, siyaar la, wàccee sa wàccuwaay, di am mbégte ci dalal gi ñu la dalal tey. Lan ngeen nuyoo mbokki internet Leeri TV yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu di ziar mbokk yi seetaan Leeri TV, di am mbégte ak kontante dajawaat ak sama rakk Serigne Modou ci émission bii di Jàkkaarloo. Ñu fas yéene faram fàcce waxtaane ay ponk yoo xam ne soxal na réew mi. Waaw, wo.
Jërëjëf sëñ Abo si nuyoo bi. Am na Sëñ Souhaïbou Niang, responsable politique APR Touba Kër Ñang.
Sëñ Souhaïbou Niang.
Am na solo, sëñ Abo. Sëñ Souhaïbou Niang, dañ koy commencé ak après élection yi. Gis nañ pëccoxo bi nga xam ne am na ci département bi, waa Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne mën nañ ne ba léegi nii nii résultat yi dóor bi ñu leen dóor, kenn taxaw def si jàngat, mais ngeen mujjee ay pëccoxo ba président Macky Sall yónnee fi ay émissaire, taxut mu am saafara. En tant que responsable politique, loolu nag nga ko dundee ak lan mooy problème APR dëkk bi?
Waaw, sëñ Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, waaye di wax ne pëccëxoo amoon na gaa sax avant élection yi, waaye dóor moom amut. Dem nañ ci élection yoo xam ne dem nañ ci ba jeex tàkk daal, li ñu war a def lépp ñu def ko.
Ah, mais dañ leen a gars yi dañoo jaar fañ naan jaaraat lañ jaaraat rek du mu waat leen.
Mën naa ne gañe nañu ngañaay loo xam ne lu seere la, parce que 1000 voix ci département bu toll ne Mbacké, bu ñu fi gañee 1024 voix, xam nga ne gañaay loolu gañaay lu seere la.
Ci coalition bu bees.
Te li waral loolu, ñun jàpp ma ne benn coalition moo ñu gañ, mais li ma jàpp mooy APR moo gañ APR, parce que coalition boobu nga xam ne tey maam mooy coalition Yewwi Askan Wi, nga xam ne maam ñoo ñu gañee 1009 voix. La fa nekk ci suñu ay responsable yoo xam ne maam dañoo mere ci ñun dem ànd ji ak ñoom, ëpp na 25 personnes yoo xam ne moom ay responsable yoo xam ne moom ay borom mbooloo lañ. Kon ñu xam ne li ñu tax ñu perte mooy suñu parti ni mu tëddee ak ni muy doxee, ak li nga xam ne maam kenn ku ne kilifa boppam nga, ak parti bi ñàkk gi mu ñàkk kilifa ci biir département bi, nga xam ne maam amul kenn koo xam ne maam bu nit mere dana man dem jëli ko, waxtaan ak moom, delloosi ko, ak ñi mën di waxtaan ba juboo pour di ànd ci ay élection nekk benn. Loolu mooy suñu problème, loolu mooy tax élection yu ñu dem perte. Mais doole ji nga xam ne coalition bi am na ko ci département Mbacké, ak doole ji nga xam ne parti bi am na ko ci département Mbacké, ak investissement yi nga xam ne maam président de la République def na ko ci département bi, ñun coalition Benno Bokk Yaakaar waruñoo dem yenn élection ci département bi di perte. Mais saa yu ñu perte rek, li ma jàpp mooy coalition Benno Bokk Yaakaar moo xeex ak coalition Benno Bokk Yaakaar bay ànd nërmeelu. Mais suñu doole ñun ci département bi amul benn coalition bu am dayo bu toll noonu wala doole bu toll noonu.
Mais loolu yéen, est-ce que amu leen responsable? Ndax depuis 2012 ba tey gis nañ ne chaque élection bu jàllee, lii ngeen wax, APR moo gañ APR ci biir. Loolu yéen tamit, est-ce que jotut ngeen saafara rek benn yoon? Mais chaque jour ngeen ngi am problème.
Loolu ki ko war a saafara, li ma jàpp mooy ndax département de Sénégal foo ci dem am na koo xamante ni mooy kilifa coalition ba foofa, moo fay kilifa parti bi. Ñun suñ parti bi, depuis bi Moussa Cissé Lo jugee ci bopp coordination ba léegi nii, amuñu ab coordonnateur. Président de la République dafa war a wutal parti bi ab coordination buy ab coordonnateur buy coordonner parti bi fii ci département bi.
Mais naka la koy amee? Ndax chaque élection mu yaakaar dinañ gañe, ñu jaar fi ñu naan jaar. Loolu tamit est-ce que nan la koy amee?
Li ñu tax di perte mooy pëccëxoo googu ñuy pëccëxoo, di réeroo ci suñ biir, ba ñeneen ñi di mer di bàyyi, wala ñeneen ñi di mer di xeex ak ñenn ñi. Loolu moo tax ñuy perte. Loolu nag li tax ñuy perte pertement boobu mooy dañoo amul kilifa gu ñuy boole ci biir dëkk bi, kilifa gu mat kilifa goo xam ne moom dana boole parti bi yëpp, boole coalition bi yëpp, takkale ñu nekk benn say, ñu ànd di xeexandoo, di gañeendoo. Loolu moom lañ amul.
Mais est-ce que nangu ngeen ku leen jiite yéen tamit? Ndax responsable bu fi ñëw Ngeen xeex ko, xeex ak moom, gën a xeex ak moom ba mu bàyyiwaat.
Amagul kenn ku fi ñëwagul. À part Moussa Cissé Lo. Moussa Cissé Lo moo fi ñëw ne woon coordonné parti bi. Yàlla dogal mu ak mag dugg ko, mu dem ba mu yàgg mu delloo président coordination bi.
Gis nañ Cheikh Abdou nekkoon fi.
Non, Cheikh Abdou doonu coordonnateur. Président da ko indi woon, defoon ko tête de liste, waaye coordonnateur lañ laay wax. Coordonnateur koo xam ne moom mooy coordonné parti bi, mooy kilifa parti bi. Cheikh Abdou musul nekk coordonnateur parti bi.
Mais kon est-ce que yéen war leen jël seen responsabilité, yéen ñi nga xam ne yéen yor base bi ëllëg jamono jii nii, ngeen xool ci leader yi, ngeen nag ngeen jiital kenn?
Loolu mënul nekk. Li mën a nekk mooy parti bi ci bopp lay instructé wut. Président képp moom moo mën a toog dajale waa parti bi, waxtaan ak ñoom, tànn kilifa gu mat kilifa, daani kii laa teg ci seen kanam. Lu mu leen wax maa ko wax, lu mu leen defloo maa leen ko defloo, lu mu leen sant maa leen ko sant. Lu ngeen ànd ak moom def ko, loola am naa ci taxawaay ca loola. Te la ca des it mooy parti bu toll ne dëkk bu toll ne Touba, département bu toll ne département Mbacké, président de la République waroon na bu yàgg ba léegi mu recevoir ñu. Ñun depuis 2012 ba léegi nii président musta recevoir ay nitam, waa partem ñi ma àndaloon di xeex, waa coalition, musu leen a recevoir ca palais ba waxtaan ak ñoom.
Ah, mais ku dul gañe nan lañ ko recevoir?
te loolu
Moom ñoo ne fi nekk, yéen du ngeen gañe, moo tax du ma leen wax dara, du ma leen defal dara.
Loolu moom wax bu yàqu la. Ñun du ñu gagné, mais li ñu indil président de la République ci ay voix, am na ay dëkk yu ñuy ndamoo ne ñoom dañ koy gagné, te dëkk yooyu amuñu wax genn wàll. Ñun suñu élection li ñuy am Fatick amuñu ko, ñun suñu élection li ñu am ñun Fouta amuñu ko, Kaffrine amuñu ko, Tamba amuñu ko, Kolda amuñu ko. Kon ñun électoral bi fi nekk moo rëy. Même buñ gagné wutit, ñu ngi participer ci victoire président, loo xamante ni moom am na ay régions ak ay département yu ko mën a participer. Kon recevoir département bi dafa jaadu, waxtaan ak ndaw ñi, waxtaan ak jigéen ñi, wutal ñu kilifa gu mat kilifa, dénk ko parti bi, ñëpp ànd ak moom topp ci ginnaawam. Kooku tamit bu ñëwee na doon nit koo xam ne moom day boole, doon nit koo xam ne moom day dajale, doon nit koo xam ne moom day xëcc njabootu président gi daf leen ci wetam, te bañ a ñëw nag di wut ay nit boppam di dàq ñi ci des. Loolu la gaa ñi di bañ.
Am na solo. Gis nañ après élection yi, fan yi jàll ni semaine bi jàll, président Macky Sall, président Benno Bokk Yaakaar, yabaloon ay responsable yu bëri si département yu bëri, mais gis nañ na mujjee pëcc xool mujj comme d'habitude rek. Ki ñëwoon fii tamit loolu la mujj ba mujj gi ndaje bi leader waroon def fii dañ ko mujj délocaliser yóbbu ko Ndakaaru.
Loolu lu président def loolu lu baax la. Ay élection jàll local, Yàlla dogal maam nga am ci ndam lu toll ne li mu ci am, ndax ndam lu yaatu lu président am ci élection locale yi.
Naka la mën a amee ndam te département yu mag yëpp ñàkk ko?
Man de gisuma benn département bu mu ñàkk.
Ñàkkut Ziguinchor.
Ñu gañe Mbàkke.
Non.
Ndax Mbàkke boobu, ndax Ziguinchor boobu Mbàkke ñu gañe.
Ziguinchor.
Waaw, ñu gañe Mbàkke. Waaw, bu ñàkkee Ziguinchor, ñu gañe Mbàkke.
Allez gañ.
Ñu gañe Ndar, ñu gañe Louga, ñu gañe Njaaréem.
Non, non.
Ku gañe Kaffrine.
Njaaréem.
Ku gañe Tamba.
Njaaréem gañe woo ko.
Ku gañe Kolda ankay Njaaréem ñoo gañe.
Non.
Njaaréem Malick Fall moo ko gañe suñu ñu la bokk, liste parallèle la demee.
Non. Non.
Ku gañe Njaaréem.
Malick Fall fu Yàlla dem. Waa Wallu.
Ku gañe Njaaréem ah.
Wallu la demee.
Déedéet, ñu Wallu.
Wallu la demee.
Non, waaye ci ñu la bokk.
Non.
Ci ñun la.
Malick Fall yéen a ko génn di.
Déedéet.
Mu dem yoonam.
Kenn génn ko, ci ñu la bokk.
Waaye continue.
Kon ñu gañe ngañaa lu yaatu lu ñu gañe département yu toll ni gañe 38 département, gañe lu ëpp 439 localités. Kon ñun ñoo gañe. Am ci ay voix loo xamante ni maanaam bu doon élection présidentielle la, président Macky Sall lay jàll premier tour. Kon loolu bu jëloo jàllee, ñu war a dëgmal ay élection dans 6 mois. Il faut que mu yebalaat ay nit ci biir réew mi. Ñu dem jàkkaarloo ak coalition, jàkkaarloo ak parti bi, wax ne président nee na jërë ngeen jëf ci seen taxawaay ci élection yi ñu passé. Bëgg na ngeen góorgóorlu, ngeen góorgóorlu, boole seen doole, boole seen i xalaat, boole seen bopp, nekk benn ba élection législative yi ñëw, comme li ñu xawoon a ñàkk loolu fu mu bari yu mel ne ay kees yooyu, muy ay liste parallèle yu bari, ñu bañ a am. Ñu def yenn liste dem ci président am ndam, amaat majorité assemblée nationale, mën a àggale taxawaay bi nga xam ne moom am na ko ci réew mi. Loolu mooy émissaire yi mu yebaloon. Malheureusement ñi mu yebaloon Mbàkke, biñ ñëwee, fekk nañ fi ay conteste yoo xam ne neexul kenn. Li ko waral it mooy dafa am ay ñoo xam ne dañoo bëgg a tudde si bopp ay kilifa. Jàpp ne politique yu njëkk yaan xew ba tey mooy xew, mooy dajale ay mbooloo ñu lay yuuxoo ci sa ginnaaw, nangam nangam. Ndax bi ñuy woote ñoom Dañu bëggoon a woo responsable politique yi fi nekk, kilifa yi, daje ak ñoom, waxtaan ak ñoom, kenn ku nekk ci ñoom ñu delluwaat ci sa mbooloo, àggale message su président. Man mii woo nañ ma, mais bi ma wooyee laaj naa leen ndax day soxla ñuy mobiliser ay nit indi wala yooyu, ñu ne ma non, yow rek Serigne Sow bi lañ woo, keneen ku ñu war a woo danañ ko woo. Suñ dajee nag, bu ñu waxtaanee yéen ba pare, ngeen jël message bi jàllale ko ci seeni militant ak ci seeni njaboot, ñu dégg message bi nga xam ne mën président yónnee. Léegi am ñoo xam ne biñ déggee loolu, ñun defuñu ko. Ñoom dañoo jàpp ne dañuy investir ay liste wala bis booba ku dàq yuuxule wala ku gën a indi mbooloo mu bari, président yi tànn ci liste député yi, yow lay tànn. Loolu nag dañoo juum. Mais biñ demee am fa ñoo xam ne ñu fa ñëw di xëccoo ay place ak yu gën a xamul. Loolu moo indi la fa am. Mais heureusement dabaatal nañ ko, woote nañ Dakar, ñu mën a wuy ji nañ, waxtaan nañu ak ñoom. Ndax téye na, waaye Touba nag dafa doon département boo xam ne dafa am ñaari cas yu fi nekk. Moo tax ñi doon ñëw xawoon nañoo manqué tuuti information. Ndax bu amee ab dëkk, ñu dem ci ay élection locale, biñ taxawalee liste bi am kuñ jiital te mbokk ci parti bi, am ñu taxaw boycotté liste bi, daane kooku du leen jiite, mobilisé wu contrecarré liste bi, xeex ak liste bi, ba mën naa ne bu liste bi perte, ñoom ñoo tax ñu perte liste bi. Ñu bëgg ñoo woowaat ñooña ak ñun, même lieu, même place, même heure, même wax, ñoom ñi wax, ñun ñi wax. Non, ñun kon du ñu am mérite bi ñu am.
Mais loolu
Li ñu waroon a def kay mooy woolu ñun ñi nga xam ne maam ñoo amoon engagement wu topp ndigalul président de la République, dem xeexal ko ci local yi ba am résultat bu toll bi ñu am, ba nga xam ne maam candidat bi ñu fi raw moins de 1000 voix la ñu rawee presque. Ñu waxtaan ak ñun, laaj ñu luy suñu xalaat, laaj ñu lu ñu gisee, laaj ñu lu ñu yaakaaree ne ëllëg mën na ne day demee. Ba pare ñi nga xam ne maam dañoo contrôle, même bu ñu leen suspendre, même bu ñu leen sanctionné wut, ñu soog a wax ñoom, ñu soog leen a yedd, tegaat leen seen place, joxañaa leen yoon wi nga xam ne mooy le président bëgg ñu jaar ca. Loolu moo war a am. Mais ñooñu nga xam ne maam ñoo contrôle liste bi, xeex ak ñoom ba daanaka yàqal ñu ba li ëpp ci diñ daanu gi ñu daanu fii, ñoom ñoo ko waral. Ñooñu ba ñu wootee ñëw fa njëkk, ànd ak ay mbooloo, ñëw di yuuxu, ñëw di xeex, ñëw di xëccoo ay place, ñëw fexe fexe ba yàq ndaje ba. Kon ñooñu logique bi yàq bi ñu ñoon ba léegi ñoom ca lañ nekk.
Mais
Président de la République na ràññee te xàmmee ñi topp ndigalam, ñi gëm parti bi, ñi ko gëm moom, ñi koy jàppale, ñi tax mooy am ay résultats, mu xamee ñooñu, xàmmee ñi nga xam ne dañu ne ci wetam ca aneer yi di ko yàqal. Am ñoo xam ne moom dañuy yàqal.
Mais Su ma déggee benn responsable APR mu ne keroog seen ndaje ma daa amoon ñoo xam ne fa andi woon ay ponkal, mooy ñoo xam ne dañuy duma waat rek. Est-ce que loolu am na yow yaa ngi fa woon?
Man sax mën naa ne bi may agsi ci ndaje mi ak bi ndaje mi di yàqu benn la.
Ndax amoon na ay gros bras?
La ma dégg ñu jox ma ko ci ay Ci ay wax.
Ay nervi.
Mooy ñooñu nga xam ne moom ñoo yor logique bu yàq bi, ñoom ba ñu ñëw, dañoo mobiliser ay mbooloo andi fa.
Ànd ak ay nervi.
Te loolu waaw, dañoo mobiliser ay mbooloo andi fa, mbooloo yoo xam ne sax bokkuñ ci waa parti bi. Xam naa ne xamu fu ñu jëlee, yaakaar naa dañu leen fay xaalis. Dégg nga, réunion guddi lëm ngir mën a ñëw foofu pour yàq leen la ñuy def. Te bay ñëw dañoo indaale ay nervi, ay nervi lañu indaale.
Loolu kon da nga koy confirmer?
Waaw, dama koy confirmer, dañu indaale ay nervi, ay gros bras yu rëy sax. Waaw, kon ñoom xeex lañ programme woon ak yëf. Waaye nag ñi nga xam ne maam ñoom ñoo fa ñëwoon te yoroon liste bi te demoon ci campagne élection locale yi te gagné, kenn ku ne ba nga ñëw sa mbubb nga sol, àndoo kenn, da ngaa ñëw pour diglu kilifa yi nga xam ne président de la République leen yónni, nga ñëw pour diglu leen ba xam lan ban xibaar la ñu indi. Te ñun pare woon nañ pour suñu digalee ñu def, suñu laajee ñu tontu leen. Waaye ñi ñëwoon moom ànd ak ay nervi, ànd ak ay mbooloo, ñu yuxu seen i tur, ñooñu moom dañu ñëw pour yàq. Te ñooña kenn ci ñooña, kenn ci ñoom ñooña, ku ma yaakaar ne élection législative yi di ñëw war ngaa mën a doon tête de liste, wala nga bokk ci liste député yi. Xanaa liste nationale, waaye liste député di département Mbacké bii, kenn ku ci war mën a bokk gisuma ci. Ndax leb la nañ bor boo xamante nii ñi ngi ko defal ñi taxaw pour fay leen ko.
Waaw déet, mais su ma déggee ngeen dafa ñu andi ay gros bras, ñoo ñan lañ ak yi responsable la ci dëkk bi?
Du ma leen tudde sax ay responsable, ay nit lañ ñoo xamante ni maam ñu kenn xamul lañ.
Ñan lañ? Ndax mën nañoo xam kan ak kan la?
Daal saa bu parti bi dee fii la, ñoom ñoo du foofu, fee la.
Mais ndax mën nañ see xam kan ak kan la?
Ku mënu ma leen a xam, waaye ay nit lañ rek ci biir nit ñi. Ku fa teewoon ku nekk te ràññee da nga xamee ñi ñan la.
Ndax xanaa ñoom nekkuñu woon salle bi?
Ñooñu daal man ndax ñoom daal xam ñi may waxee ñoom xam nañ, président xam na, président am na ay renseignements généraux, am na ñoom yebaloon ñu ñëw fi. Suñ delloo dañ ko wax ñooñu ñooy ñan.
Mais après biñ jëlee waxtaan yóbbu ko Ndakaaru, ndax yéen am ngeen ci yenn information yoo xam ne mën ngeen ñu ko wax, nga xam ne moo leen fi mujj a tënk?
Bi ñu wootee waxtaan wi, li ma la wax mooy ñi nga xam ne maam ñoo toppoon ndigalul président, dem ci élection locale yi, xeex liñ mën lépp pour gagner. Ñooñu ñoom dañoo toog jàpp seen njàmbur, duñ toogandoo ak ñi nga xam te ni bi président dogalee ñoom dañoo lànk. Dégg nga, ba pare boole ca di yàq, ba pare boole ca di def ay manigance ak yeneen ak yeneen yeneen. Ñooñu li ñuy xaar ñun mooy président sanctionné leen, président yedd leen, président taajal leen ci seen ànd, président wax leen ñu ñëwaat ci biir mbooloo mi, nosuwaat, topp ci ginnaaw ndigalu président. Waaye waxuñu leen maam ñu woole maam di leen favoriser, mais liñ nekk ñoom moom mooy dëgg, te liñ nekk waaw du dëgg. Ñoom ñoo yàq. Ku yàq nag ba pare da nga war a tuub ji jéglu. Waaye ñoom mënuñoo yàqal parti ba noppi ay élection législative ñëw ñu li boole di leen boole ci yéen waxtaan mu nekk.
Mais
moo tax ñun duñ toog ak ñoom. Mais nag bu président waxee ñoom ba pare, ñun bu ñu wooyee, ñun ñi nga xam ne maam ñoo doon xeex rey suñu bopp, ñun dañu wax ak président, ndax ñun ngàcce ngaalama, ndax ko xam ne moo saan dem élection dañu daan rawee ay 40 000 voix. Tey nga dem élection ak ki la raw réewu la moins de 1000 voix. Kon ñun am nañ ndam. Te li ñuy tax perte mooy benn benn ñu new suñu biir di ñuy yàq rek, waaye ñun mille voix pour ñu gagné ko du dara. Kon élection législative yi ñu jëm, ñun leer nañu département Mbacké dañ koy remporter, dañ koy gagné. Xam nañ ko, loolu leer nañu nañu.
Sëñ Sow, loolu dina jafe de.
Erreur bi ñu amoon Sadio am ko dara ngaabu du ñu dalaat. Waaw, te ñooñu nga xam ne maam ñoo leen yàq ba tey, ñoom ñoo lëkkaloo ak ay responsable yu mag, def ay transfert d'électeurs ci Touba gépp. Te loolu ñoom ñoo def loolu, te loolu lu ñu war a wax la.
Transfert électeur.
Waaw, transfert d'électeurs. Te loolu yoon nangu ko, mooy dañoo nax ay nit.
Mais c'est bon, lu ko ngay wax ne nan la responsable APR mën a transfert ay électeurs di ko yóbbu beneen département?
Ñoom ñoo ko def daal, xam nañ ko ñoom, mais ci rumeur yi ñu am moom ñoom de defal nañ ko ay nit ngir yàqal président ci département bi lañ leen jubóo.
Mais ñoo yéen, est-ce que du yéen en tant que ñoo xam ne ay APR ngeen nekk te bëgg ngeen résultat APR?
Ngir yàqal président ci département bi, comme ña ngi koy def nag ak fa nga ko defee ak ña ko def moom xawma ñan la, waaye ñoom ñoo ñu xam ne ñoo taxawoon ci temm ci ne ñun duñ gagné. Seen nga maam yàq du ngóora, defar mooy ngóora, ndax yàq ñëpp ko mën.
Mais yéen tamit, est-ce que amu leen ci responsabilité bu ngeen gisee ñoo ñi ngi yàq, yéen ngeen dénoncé leen pour ñi nga xam ne ñu xam ko?
Non, dana si ñëpp xam nañ ñoom bi président joxoñee ne Matar Diop laa tànn, moom laa teg ci bopp conseil départemental bi, ci liste bi. Mooy tëdd liste bi. Ñoom ñooy taxaw ne Matar Diop du doon Matar Diop.
Gis nañ bi liste bi génnee.
Te Matar Diop amul ku ko gën a légitime ci parti bi, koo xamante ne membre fondateur parti bi la. Ba nekk parti bi nga ba nekk nguuru parti bi, ba xëy bëgg nekk pa parti bi. Maam ñu jiitale ci ab liste, ñu ne du ci lal te ñu koy xëjoo ñoom ñëpp ay transhumants lañ, man naa ne. Bu yàgg Ndiaye la ñëw ci parti bi.
Waaye léegi sëñ bi boo dee wax te tuddoo tur moom, kenn la ñu xam kan la. Gis nañ bi liste yi génnee, ñu gis honorable député Abdoulaye Seck Sadaga mu taxaw publiquement 2STV daan ne Macky Sall, président Macky Sall kii liste bi daa am ñu nekk mago yi nekk pare, ñoom ñoo koy defar, kon ñun duñ nangu Matar Diop dañuy jiire. Xanaa kon Abdoulaye Seck Sadaga daa bokk ci ñooñu.
Abdoulaye Seck sax ay Abdoulaye Seck Sadaga membre fondateur parti bi la. Ku yàgg xeex la président la. Ku ko yàgg jàppale la. Xëy na ci njëlbéen gi foofu amoon na ay faux information ñu ngi ko joxoon. Ginnaaw bi dem na ba yëpp leer ko. Abdoulaye Seck Sadaga def na lu ne ak lépp lu man def na ko ci élection yi ñu passé. Def na li man lépp, moo nit ñoo àndal ñëpp. Xëy na ci njëlbéen gi nag moom amoon na ay faux information, mais bu nee ba gindeeku, ba xelam ñëw, ba mu xam li xew dëggantaan, ñëw na rancé wu ci joxuñu président bi, ànd ak ñun campagne, ànd ak ñun ci lépp lu ñu def. Waaw, ba ci suuri élection yi rek, maam tour bi mu def rek fekk na ma ci suñu leader bu Kër Ñang bi, ba joxante fa man loxo, ñu waxtaan fi lu yàgg, mu continuer ak yu dem. Kon moom jàpp naa ne moom li defar lépp luy defar président moom ma nga ca bokku ci ñi yàq. Mais nag ci njëlbéen gi, comme na nga wax noonu, amoon na ay formation, mais ginnaaw bi dem na ba xam ne la mu doon dégg ak li am bokkul, mu ñëw jàpp ci liggéey bi, jàpp nañu comme.
Mais ñun APR dañ daan gis yenn responsable yu mag yu mel ne ay Pathé Diakhaté, honorable député Baye Maguette Diakhaté ak ñeneen ñoo xam ne instant ba léegi kenn déggatu leen fi ñu doon ci parti bi. Kenn nekkul loolu tamit mooy rey parti bi Touba, ndax bu ñu gisee leader yu mag yoo xam ne dañoo amoon financièrement di financer parti bi, ñu ginnaawal leen, defalul leen dara, bañ découragé bàyyi, est-ce que nekkul loolu moo gën a sonal APR Touba ci membre, yenn membre fondateur yi nga xam ñoom ñoo fi nekkoon di sonn?
Ku mel ne Pathé Diakhaté moom xaritu président, moom nee na du bon politique, waaye xaritu président de la République la ak Marème Faye Sall. Doon na ñëw ci dëkk bi di jàppale président ci ay nitam, Di ko doxal dox yu bëri ci kilifa yi ak yeneen yeneen yooyu. Jàpp naa ne ba tey ma nga ca. Ku ne Baye Maguette Diakhaté tamit ba tey jii ba fii may wax yow nii mi ngi ci activité parti bi, lépp lu ñuy def ñu ngi ko ciy gis. Jàmbaar la, magum parti bi la, li mu war a def lépp ñu ngi koy def.
Mais chaque élection ngeen beddi ko.
Moo ko mel ne Baye Mor Ndiaye, ñoom dañu ay mag, dañoo dem ba doon mag, waaye teewul man lu ñu war a seq ak président ñu koy seq ak président, li ñu war a seq ak responsable yi ñu ne ci parti bi, ndaw ñi ak ñëpp ñu koy def. Ñi meroo ñu leen di jubóole, ñi conseil maam ñi ñuy jiite di leen xelal, di leen teg ci ak yow yoon. Ku mel ne Baye Maguette Ndiaye, Baye Mor Ndiaye, conseil économique social, ak Baye Maguette Diakhaté, ay kilifa lañ yoo xam ne maam ci parti bi, wax dëgg Yàlla maam seen rôle bi leen war ñu ngi koy def. Ñu ngi gunge ndaw ñi, ñu ngi jàpp ci liggéey bi liñ man, ñi ngi rafetal saa su nekk. Daanaka buy bëri amul sax ci parti bi ci ay xeeti histoire ak ay coow yooyu, maam grâce ak ñoom. Saa bu nekkee ci biir ndaw ñi, ñi ngi empêché, ñi ngi teete, ñi ngi def lu baax. Ñoom daal macha Allah, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant bu baax, ñu ñaan président de la République mu gën leen a teg loxo, gën leen a jàppale, gën leen a bàyyi xel bu baax a baax.
Xanaa kon bi fi président Macky Sall di yónnee émissaires yi, xanaa ko ñoom yëguñu ko woon?
Ankay, Baye Maguette Diakhaté ma nga fa woon, Baye Mor Ndiaye moom xëy na yëgu ko woon, waaye Baye Maguette Diakhaté ma nga fa woon.
Ok, dañuy jàll léegi, comme que pëccoxoo bi ci APR ba léegi jeexagul.
Émissaires yooyu tam ñu xam ne coalition Benno Bokk Yaakaar, maam ñoom lañ fi ñëwaloon. Coalition bi dañ doon renforcer waat, bëgg xam ci ban taxawaay dañu am ci élection yi ñu jëm, surtout législative yi ñu jëm mooy suñu kanam. Nan lañu demee ci parrainage beeg ak ci yeneen ak yeneen. Kon loolu bi ñu ñëw dem nañ ci département yëpp. Yaakaar naa bu ñu paree ba dajale seen rapport ba président de la République ak coalition Benno Bokk Yaakaar, bu ñu toogee, bu ñu defee jàngat, danañ xam fi ñuy teg suñu tànk ci élection yi ñuy jëm.
Ah, yéen nan ngeen tegee seen tànk te mënoo leen juba, mënoo leen booloo, fu ngeen dem pëccoxoo fa, xeex fa mel ni tulleeg màlle?
Ba coow ak xuloo moom amul. Parti buy dund bu nekk, maam buñ dajee danañ xuloo, danañ xeex.
Ah, mais APR da tere APR depuis ñu falu ba tey fu ñu dem danañ fa xeex.
Déggoo fenn APR fenn fu xeex. Te Keroog même ndaje ma sax, même ndaje ma nañ man coow la dama ba may egsi laay gis coow la, waaye coow la nañ ko waxee sax demeewul.
Ah. Ah, mais ñun am na ñu du wéy di.
Noonu dañ ko waxee demeewul. Maam coow lu jër lu jar ñuy tiré ay lakk ba nit ñi di tasaaroo amu fa. Parce que benn responsable bu xam ne dafa tardé, ñu war a toog, bëgg a toog ci place kanam, ñu ne ko fees na. Loolu may suñu ko lijjanti ba kooku toog. Loolu kese moo fi indi coow la. Ba ca loolu la ko indi loola, su fekkee ne maam kenn ku nekk maam ñëwul indaale say ndaw wala indaale say mbooloo, ñu ne ko maam kenn ko maam di def maam geeru maam maa fa ëpp nit ñi ma indi. Bu loolu amutoon kon loolu dootu fa am. Su fekkee maam kenn ko da ngaa ñëw ci nañ la convoqué, nga ñëw yow kese soo sa mbubu ñu toog, mën nañoo toog waxtaan ba jeexal te problème yooyu du fa am. Mais ñu wala benn nit nga ne mobiliser 30 car wala 15 car wala 20 car wala 17 car, andi leen fa ngir leen buñ tuddee sama tur yuuxu leen donc ñooñu xamoo sax problème comme fuñ bokk, amaana sax da nga leen a luyee. Loolu mooy indi problème bi.
Mais après ndaje moom léegi
Bu loolu amutoon, mën nañ ñëw, ku ne toog, ku ne wax li ngay wax ba jeexal te coow du fa am.
Mais après ndaje mi léegi nag, nga xam ne pëccoxoo ngeen, coow ngeen ba pare fi ñu toll nii, te élection yi waaye ñëw 6 mois.
Non, coow amul maam, ndax bañ demee Dakar woote nañ.
Mais
Woote waat nañ Dakar ci lañ bëgg a wootee. Ba ñuy wuy ji, ñoom ñoo ñooy woote woon indi mbooloo ma, kenn ku nekk maam dem nga si sa jëm bopp yow képp. Ba nga àggee, ba nga toogee, def nañ fa seen réunion lu ëpp 2 heures de temps. Kenn ku nekk wax nga la nga bëgg a wax lépp, ñu noté ko. Beneen camp bi ci des danañ leen woo, danañ dem. Bu ñu mee
Mais dégg nañ waa COSER, mooy suñuy APR, suñuy parti bi, ñoom ñu ne reconnaître ñooñu lañ fa wax ak lañ fa jëlee, lépp lañ fa wax seen responsable bopp la. Kon loolu naka la solution mën a amee?
Non, reconnaître, ñi kay reconnaître maam lañ fa wax, kooku mooy ñi ko yónni woon ndaw ya.
Ah, mais ndaw ñi demuñ di.
Non, kay ndaw
Ndaw ñi ñu fekk fii nii ñoom demuñ.
Ndaw ñi ngay wax nii, ndaw ñi ngi wax ne ñoom danañ ànd ak seeni leader dem, ñoom danañ ànd ak seeni.
Man am na benn leader ndaw bu ma dégg.
Mais Ni ngay laaj bu moo xaw a jaxasoo. Waaye ndaw ñi nga xam ne maam ñooy wax loolu, ñoom bu ñu leen wooyee, ñoom ñoo ànd ak seeni leader dem. Ndax ñii di woote dañuy woote moom dañuy transfert message su parti bi, message su coalition bi, ba pare jël xalaatu waa parti bi. Léegi maam ñee benn kaalañ ca. Ñee moom dañuy wax ne moom waruñ leen woon a woo di leen boole ak ñii. Loolu mooy problème bi. Mais teewul war nañ leen woo. Xëy na kay waruñ leen woo dañuy boole ak ñii ci même cas, comme ñoom dañoo contrôle. Bu ñuy woo dañu war a wax ak ñi demoon élection ba pare. Suñ paree ñoom ñu contrôle, ñu soog leen a woo laaj leen. Waaye teewul faaw ñu laaj leen lu leen naqari woon ba tax ñu contrôle, ñu wax ko. Su paree Ñu xam ne que niw leen ci dëgg, niw leen ci yoon. Président, parti boo ci bokkee, boo ci ab coalition bu tracé, da nga caa war a topp. Su fekkee maam gëm nga parti ba, dégg nga, loolu mooy dëgg. Waaye su paree teewul nag dañ leen laaj, waxtaan ak ñoom, waaye teewul maam ñun ñi nga xamante ni maam ñoo demoon élection xeexoon, ñu laaj ñu nag jël suñu xalaat yi ñu am ñun, booleeg ñoom seeni xalaat, ñu xalaat maam nan lañ demee ci élection yi.
Mais gis nañ après ba tey ci seen pëccëxoo bi, président Macky Sall ba mu demee Kaolack, ma dajale fa responsable, dégg nga, mu ne leen dootuma nangu kii bi, liste, nu mu tuddati sax?
Liste parallèle.
Liste parallèle yi.
Waaw, président, xam président bi dem ci élection yi dafa waxoon ne barab yi nga xam ne maam leer na ko moo koy gagné largement, nangu na fa liste parallèle. Barab yi nga xam ne maam leer na ko ne maam un la xëccoo la, yooyu buggul liste parallèle am fa. Yàlla dafa dogal dëkk bu mel ne Kaolack ak Thiès, ñoo jàppoon ne ñoo koy gagné largement, moo tax président nangu fa ay liste parallèle. Waaye liste parallèle dafa mujj ëpp. Dafa mujj ëpp parce que bu doon ñaari liste la wala ñett, kon dañuy gagné. Mais dañoo dem si liste parallèle yi ëpp, ñu def fa ay 10 liste parallèle wala ñii ay sept, ñii ay huit. Xam nga ne Thiès ñaari liste yoo fa boole boo ci commencé benn bokk yaakaar rek, mën nañoo raw ñee 10 yoon. Mais ñu dem tasaaroo par ay juróom-ñaari liste. Loolu la président wax ne duur ko nangu. Élection législative yi di ñëw, dañoo bëgg maam ñu am discipline parti, ñu topp ndigalul parti bi. Ku parti bi investir, ñëpp ànd jàppale ko, parti bi gagné.
Mais loolu est-ce que dina yomb? Parti boo xam ne daanaka jàppal ma jàppal pëcc xool mooy loolu.
Ni mu yombee daal mooy man li ma jàpp mooy xanaa moom mooy suñu problème ñu waa Touba. Mooy parti bi bés bu ko président wutalee kilifa fii ci Touba, daane diw mii mooy kilifa parti bi, na ñëpp rancé wu ci ginnaaw. Ku rancé wu ci ginnaaw ñu jàpp ne bokku ci parti bi. Su ko defee maam ñëpp dañuy rancé wu ci ginnaaw kooku, ñëpp dañ bokk liggéey.
Yow fii
Ba pare fu mel ne Touba tamit soxla nañ président. Am na fi ay nit ñu fi samp, jox leen ay ndombe tànk. Ndombe tànk yooyu amuluñ benn njariñ parti bi.
Comme kan?
Du ma tudd benn tur, mais président mi joxe ndombe tànk yi te ñi koy liggéey xam ne ñi ko liggéey xam ne leen. Am na fi ñu fi fal ay conseil économique et social. Am na ñu fi fal ay haut conseil, dégg nga, ak yeneen ndombe tànk, te ñooña parti bi du woote bañ gis leen, kenn xamut ñoom dara.
Gis nañ élection yi jàll
bi. République na bàyyi ci loolu xel te ba pare. Fal fi am na fi Touba ñu fi nekk, ndaw ñi ne leen jàppale. Ndaw ñi di leen jàppale, ndaw ñi sonn nañ. Ndaw ñi ñu ngi góorgóorlu, ndaw ñi parce que ñooy animé parti bi, ne leen jàppale, wut fu mu leen dugal, ñu am ci leen jàpp, jox leen ñu liggéey. Ndawi Touba dañoo liggéeyut, surtout jàppale président bi, jàppale président de ñëw, jàppuñ ci dara, jàppuñ ci dara. Ba pare na fi fal ay nit, jox leen maam ay poste de responsabilité maam yu am doole, ñu mën a jël ndawi Touba. Parce que dëkk yi des ñu ngi fay dem, fépp fu parti bi am ay nit, gis nañu maam kilifa yi ñu fa fal, jox leen ay poste de responsabilité, ña ngi jàppale seen ndaw, ña ngi jàppale seen jigéen. Mais Touba nag amuñu benn poste de responsabilité, moo tax jàppale wuñu jigéen ñi, jàppale wuñu ndaw ñi. Kon président de ñu ngi lay lancer appel nga bàyyi xel waa Touba, fal fi ay nit, jox leen ay poste de responsabilité, nañu mën a taxaw ci jigéen ñi, mën a taxawu ndaw ñi, ndax liggéey bi nga xam ne moom lañ entamé ñu mën ko àggale.
Gis nañ après ba tey waa Yewwi Askan Wi def point de presse, daal ne élection yi ñëw force Khalifa Sall daf ciy bokk. Yow loolu nag nga gis en tant que koo xam ne yaa ngi bennoo.
Maam, xam nga loolu waxi mbedd la, waxi mbedd moom kenn du ci tontu.
Ah.
Maam Khalifa Sall maam la ko tee doon candidat, loolu digg ma ak yoon la. Ñun su fekkee maam mën nañoo forcer yoon. Fekkee mën nañoo forcer yoon ba defloo yoon maam lu ñu war a defloo yoon, kon ñoom yaay de dem démocratique, ñoom gëmuñu ci réew mi. Khalifa Sall maam kenn diwu ko doon candidat ku dul yoon de, yoonoo ko àtte, daan ko 5 ans de 5 ans, 5 ans prison. Léegi wëratu ma nekk ci liste électorale yi, te boo dugg ci liste électorale yi, waruma nekk candidat. Loolu mooy problème bi. Te ñoom dañoo xam nañ loolu. Ñoom li ñu bëgg mooy naxal xeli nit ñi rek. Ñoom ñi ñuy waxal moom waxuñu ko intellectuel yi, waxuñu maam ñi xam. Maam jàpp nañ ay genn wàllu Sénégal yi xamuñu, bu ñu wax ñooñu la ñuy yàq seen xel ak di leen naxal seen xel, waaye ñi xam waxuñu ñoom. Waaw, ñi xam li tax Khalifa Sall mu doon candidat, waxuñu ñooñu ñoom.
Gis nañ CEDEAO.
Ñoom daal jàpp nañu Sénégal yi moom ay naxa-naxa rek, ñooñu naxa-naxa yi lañuy waxal.
Gis nañ
Léegi ku yëpp ku jàpp na ci naxa-naxa nga bokk nag, ba topp lañ seen wax jooju nag, nga xam ne yow ci naxa-naxa nga bokk. Waaye nit ñi xëy na ñoo amee xel moom, topp ñu leen seen wax jooju, duñu leen sax di déglu.
Gis nañ CEDEAO daan ne parrainage bi ànd ak démocratie, nañ ko génne Sénégal, nañ ko génne ci élection yi. Yéen ngeen yow yaa yéen waa Benno yi ngeen bañ. Est-ce que loolu démocratie ak bokk ci ak kuréel pare lu ñu fa digle doo ko def?
CEDEAO waxul loolu de.
Ah.
Waxul loolu de.
Lu wax?
Dafa wax ne système parrainage bi nañ ko xoolaat.
Waaw, loolu kay li ñu xoolaat kay mooy baaxul.
Dafa non, nañ ko xoolaat. Xoolaat bi Mën naa doon ci motif bi ñu koy defee, ñu changé ko, def ko beneen motif, mais parrainage lu baax la ci élection. Li fi demoon, bu ñu fàttalee, dafay demoon 2017 ci ay élection, ñu am 47 listes. Kenn xamul nan ngay watee, élection yu jaxasoo. Nga ne maam Aly Ngouille Ndiaye mi nekkoon ministre de l'Intérieur, bu dul woon jàmbaar, kon élection sax du am. Élection yi jàll, coow li bari. Kenn ko maam di coow. Sax ñu indi système parrainage. Dëkk boo xam ne maam am na 300 et quelques partis, mun ñoo dem ci élection yoo xam ne maam ñëpp dañuy dem, dañuy doon ay candidats. Dégg nga? Te il faut que maam ñu réglementé affaire ba nga xam ne maam ñi war a doon candidat dañ doon candidat, ñi war doon candidat maam toog xaar. Boo xam ne maam mënoo am li ñuy laaj ci parrainage bi. Ay 38 virgule pour cent mënoo ko am ci parrainage si biir kooku yow nooy demee da nga bëgg am majorité à l'Assemblée nationale.
Ah, mais réew mu am démocratie
Te ay élection bu ñu ko organisé muy mu yàqu wala mu bon, kenn du ko laaj waa CEDEAO, président Macky Sall dañ koy laaj, moom mi ko organisé. Kon moom la muy def bañ ñëwal am réewam, bañ dem ci élection yu transparence yu leer naññi, ku gagné xam ne gagné, ku perte xam ne perte nga. Loolu moom engagement boobu moom la yor.
Ok, am
Seen parrainage foo dem ci réew mi ak ci dëkk ci àdduna bi am na fa.
Mais
Sénégal ñooñu ko mu def.
Mais daa am
Te système parrainage bi ñu bëri def sax, ñun suñ ko defoon, ñu ne amuñ démocratie. Mooy fekk maam dañ ne kuy éli rek yaa mën a parrainé. Kon opposition bi duñu am ku leen parrainé.
Ah, mais
Ndax éli yi ci réew mi yëpp.
Benn benn lañ bokk, am na solo. Mais ba tey bu ñu desee si actualité bi, gis nañ élection yi ba léegi coow li bëri fi mu toll nii, coow li bëri, ku nekk ñi naan parrainage bi, ñi naan Macky Sall na bàyyi ñii, dund gi ñëw yaakaar suñ kaw. Est-ce que jot tamit président mu génn wax ak population bi lam leen diggoon mu def comme keroog mois de mars bi, jamono Sonko ay Sarr bi, mu génn taxaw ne dégg naa seen jàmbat, te boobu la demee teel a xëy mi gën a ñàkk si la.